أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon weer wi su feeñee, ñu fas. Waaye gannaaw nag weer wi ñu nekk des na ay fan, damay fàttali ne ñi yoroon bor daaw, am na ñoo xam ne ba ñu wooree rek la ñuy tàmbali di fay. Am na ñoo xam ne nag dañu koy yeexe. Waaye ku yeex a fay sa bor ba baraxlu, war nga caa góor góorlu, rawatina buñ demee ba baraxlu des lu néew a néew. Kon képp koo xam ne daaw danga ci yore woon bor, na nga xam ne àttee bor mooy fay, na nga ko fay balay weer wi di tàbbi. Weer wi nag su tàbbee, ci ni ñu ko waxee, ñu def ci jom, xam ne Ramadan weeru jom la, ndax xare yooyu mu tudd ci Ramadan la xewe woon. Su ko defee nag nga fas ko yéene màng. Ki nga xam ne moom la ñu nangu ne kooram nag wér na, juróom yaar yi muy bëgg a wax da ci daje ci moom. La ci jëkk mooy yéene. Yéene jiitu lépp. Jëf ju mën a doon, yéene da koy lal. Kon yéene moo jiitu lépp. Ba ca tege mooy da ngay nekk ci lislaam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nekkul ci lislaam waaye day woor, gis nit ñuy woor rek muy woor, wala mu xam ne lu baax ci moom la mu di ko def, waaye loolu taxul ñuy wax koor. Kon da ngay nekk ci biir lislaam. Ba ca tege mooy da ngay ànd ak sam xel, ndax xel moo tax sunu boroom di togg jëf ab jaamam. La ca tege mooy da ngay mat muskàllaf. Kon ndaw su wooree dana am tuyaabo, way juróom ya ko cay nàmpatal am tuyaabo, waaye waru ko. Kon muskàllaf la war. Ba ca tege mooy da nga koy man, sa wér gi yaram da koy àttan. Ba ca tege mooy da ngay nekk fi nga dëkk, waaye soo dee kuy tukki, may nañ la nga dog ba ba ngay toog. Kon na ngay doon ku toog fi nga dëkk. Ba ca tege nag soxna yi ñoo ko jagoo, mooy dañuy laab. Ndax soxna si nga xam ne dafa fóot wala mu dugub néeg, ñooña koor wàcc na leen, dañ koy fay waaye wàcc na leen. Su koor gi ñëwee nag, li mu làmboo ci ay ngëneel dafa bari. Dama ciy jukki rek lu mel ni xadd. Xadd moom am na ñu ci ñoo xam ne ndigal luñ sawar la, mooy dañuy xadd te dañ koy yeexe, waaye balaa fajar a xar. Ndaxte ku tedd ko moo ne day leen xadd, ndax xadd am na barke. Tasaxaru fa inna fi saxuri baraka. Ba ca tege moo di gaaw a dog ginnaaw bu jant soyee, ndax ku tedd ko nee na nit ñi féeg ñi ngi teel a dog dañuy am yiw, dañuy am yool. Ba ca tege moo di sooy dog da ngay ñaan. Nit ki su dogee dafa war a dëkk Yàlla ay loxoom, ndaxte ku tedd ko nee na ku woor ba ngoon nga dog, soo ñaanee sunu borom du ko delloo. Bokk na tam ci li ñu sopp tam ci Ramadan mooy nga jox nit mu dogu. Ku woor ba ngoon nga jox ko mu dog, ndaxte ku tedd ko nee na ku jox ku woor mu dog da nga am yool bu mel ni yoolu kooram, te du wàññi ci yoolam dara. Am ci saxaaba yi ñu ne ko ku amul ndogu loo jox aji woor nag, mu ne ko tuyaabu ji may wax sunu borom dana ko jox tàndarma boo jox ko wooroon, wala góoxum ndox mu ñuul boo jox ki wooroon, wala góoxum ndox mu rax dara nga jox ko ki wooroon. Bëgg nañ tam nit ki su wooree na téye aw làmmiñam. Téye aw làmmiñ ci ay safaan waxtu wu nekk la ware, waxtu wu nekk la jaadoo, waaye koor da cee raw. Ndaxte ku tedd ka nee na koor te bàyyiwoo wax naka su dul noona ak jëf naka su dul noona, su bu ko soobee na lekki te naan te xam ne Kooram suñu boroom amu ci soxla. Man lam yada qawla zuuri wal amala bih fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Kon kii woor tey wax naka sudul noona di ko jëf, baye boobu mu lekki te naan te xam ne sunu boroom amul soxla ca koor ga. Moo tax ku baax ki ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor mooy nga fexe ba sa cër yépp woor ci naka sudul noona. Wax na moom ku tedd ka ne nit ki su wooree bu mu wax njaaxum, bu mu xuloo, bu mu saaga. Su ko nit tàppaasee sax wax ko naka sudul noona, na ne ko inni saimun, inni saim, man dama woor, man dama woor. Kon ku woor du wax naka sudul noona, du jëf naka sudul noona. Bëgg nañ tam ki woor tam mu fonk soccu. Bëgg nañu ki woor guddi yi mu di ci naafila. Bu fekkee da nga ko daan def, nga yokk la nga daan naafila. Bu fekkee daawu ko def nag, nga jéem koo tàmbali di naafila guddi. Bokk nañ tam li ñu sopp ci ko woor, waxtu yi mu bañ koo neenal. Na fexe ba dundal waxtu yi ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla dafa bari. Basmala rek boo koy def ay lim, yaa ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rëy. Wala la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim, wala allahu akbar, wala audu billahi min ashaitan rajim, wala alhamdulillah, wala xasbunallah wa ni'mal wakil, wala astaghfirullah, ak yu ne mel. Wa azzamu basmalatan wa xawqala, takbiratan adbalatan wa xamdala, qul wa salaatan wa kadaka xasbala, wa misluha istigfaratun muttasila. Kon di tudd Yàlla waxtu wu ne lañu ko soxla, waaye koor da cee raw, ndax dañuy bañ ngay neenal say waxtu wala ngay wax naka sudul noona. Bëgg nañ tam ngay jàng alquran lu bari, loo ci daan jëf na nga ko yokk su Ramadan ñëwee. Weeru koor nag su ñëwee, may nañu ñenn ñi ñu bañ a woor. Kuy tukki, tukki boo xam ne farata lay dox, may nañ ko mu bañ a woor. Koo xam ne itam dafa tawat, may nañ ko mu bañ a woor. Koo xam ne itam day soxna su tollu diggante wala mu yore doom juy nàmp, may nañ ko mu bañ a woor. Màggat moo xam ne dem na ba xubbidaas, ñépp xam ne mën naa su ko defee lor mën na ko caa fekk, dara warutu ko, Yàlla wàcce na ko. Yàlla soo ko dee sonnal, di ko sonnal ba àgg fenn ki, moo lay wàccel boppam. Yàlla nag bu yëkkatee teg ci sa bopp ne la yenul, na nga yenu, waaye bu la yendee na nga yendiku. Nekki noonu tam ku wéradi te wéradi ga metti ba amatuñ yaakaar ci moom, kooka mën naa dog. Nekk noona koo xam ne su wooree mën na koo bañ a nettali, docteur bu am pas-pas, bu xam la muy def ak la muy wax, mu bàyyiloo kooko, kooko tam mën na koo bàyyi. Yi ci aju bari na, ndax bu ñu demee ba ca kanam danañu waxtaane li yàq koor ak li ko dul yàq, waxtaane kafaara, waxtaane li'tikaaf, waxtaane laylatul qadri, ba ca cat la ñu waxtaane muurum koor. Koor nag li mu am ci njariñu mu làmbo moom kenn mënu koo lim. Njariñ yi moom mëne su koo lim. Waaye daal kuy woor da nga am tuyaaba joo xam ne kenn xamul fu muy yem. Kuy woor su ëllëgee da nga am sag boo xam ne, ndax ñi tàbbi àjjana ñëpp ñay woor, muy ñun ñi di woor, dañuy beral ñu bunt, beral ñu yoon wu ñuy jaar woo xam ne ñun rek ñoo fay jaar. Kuy woor tam na nga xam ne yaa ngi suuxat sab xol, ndax jaamu Yàlla day suuxat ab xol. Yazdaadu yanqusu bi zaydil amali wa naqsihi fa zid maa takammuli. Kuy woor yaa ngi def jihaadu nafsi, ndax lekk ak naan bakkan da koo bëgg, soo ko ko xañee yaa ngi def jihaadu nafsi. Kuy woor boo xiifee day toj sab xol, ndax soo xiifee da ngay xam ne am na ñoo xam ne ci lii la ñu dëkk, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu añ. Su ko defee la nga leen tanee mu néew mu bari, nga di leen ca dimbale ngir jëme Yàlla. Ak nag yeneen ak yeneen yoo xam ne jataay bi moo xat, waaye bu nu fi delsi wala sunu bokk yi delsi fi gën koo leeral. Kon nag weer wi daal mooy sangub weer yi, weer la woo xam ne ku tedd ko da ko fonkoon, weer la woo xam ne ku baax kii di sunub cër, di sunu muur da ko fonkoon. Su agsee da koy jox àqam, di ca soññee, baraxlu sax danaan na ngeen ci farlu ba seytaane buy dem, buñ koy jéng buy dem, du bàyyi ay nen ci seeni xol, du bàyyi dara ci seeni xol Yoo xam ne bu ñëwee, bu koor ñëwee, mu man koo xajamal. Kon nag koorangoog ñu ngi koy séentu incha allahu altine, séentu bu njëkk. Bu feeñee ñu def la ñu santaane, mooy suumu li ru'yatihi. Buñ ne taafeer ñëpp um, buñ ko gisul def fanweer, noonu lañ ko santaane. Yàlla na ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te suñ ci àggee Yàlla nañu Yàlla defal kàttan ak man-man ak wér ba ñu woor ko na mu ko santaanee. Te suñu ko wooree Yàlla na ko nangu, te su ko nangoo dana ko ful, ndax moo ko wax, nee na koor moom ni mu toll la koy fayee, te sunu borom na mu toll kenn xamu ko. Kon Yàlla na nu Yàlla defal koor gu ñu nangu, Yàlla na nu Yàlla nag sàmmal sunu kilifa gi, Yàlla na ko Yàlla kàttanal ba lépp lu mu naal, lépp lu mu sumb, mu àggale ko ci sago te ñu ànd koog moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
ذي الطول الواسع والبديع المدرار العزيز العليم. نشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه، عليه وعلى آله وصحابته البررة الأخيار، صلاة وسلاما متصلي الدوام ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا أيها الناس، هذا شعبان قد استقل راحلا فكأنه ما كان، وهذا رمضان قد أظل قابلا وكأنه أيضا قد انصرم وبان. فبادروا رحمكم الله بالأعمال الصالحات ما دمتم في قيد الحياة، واجهدوا أنفسكم في تصحيح أعمالها، واغتنموا فضائل الشهور عند إقبالها، فقد كان يقدم عليكم قادم كبير القدر والشان، وسيزوركم قريبا زائر الخير والإحسان، وهو شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وشهر الكرامة والرضوان، وسيد الأوقات والأزمان، وخير شهر استهل على أهل الإيمان، شهر تناديكم فيه الرحمات من قديم الإحسان، وتصفد فيه الشياطين ومردة الجان، وتفتح فيه أبواب الجنان، وتغلق فيه أبواب النيران. شهر نال على الشهور المرتبة العليا، ونزل فيه القرآن إلى سماء الدنيا، فحافظوا على أوقاته وتعرضوا فيه لرحمات ربكم ونفحاته. وفي الحديث: من صام رمضان وعرف حدوده وتحفظ على ما ينبغي أن يتحفظ منه كفر ما قبله. الحمد لله الذي قدر الأزمان وفصل الفصول وأغرق في بحار جوده وإحسانه الأفكار والعقول، نشهد أن لا إله إلا الله العلام الغيوب ومالك جماع القلوب، ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله الكرام وصحابته الأئمة الأعلام. أما بعد، فيا عباد الله، شمروا، فإن الأمر جد شديد، وتأهبوا، فإن الرحيل قريب، وتزودوا، فإن السفر بعيد، وخففوا أثقالكم، فإن وراءكم عقبة لا يقطعها إلا المخفون. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فسارعوا يا عباد الله، فهذا أوان المسارعة، وراجعوا التوبة من ذنوبكم، فهذا زمن المراجعة، واعتبروا وفقكم الله، فقد حق لكم الاعتبار، وانظروا بعين الفكرة والاستبصار، واعلموا أن شعبان شهر تشعب فيه الفضل والامتنان، شهر توبة من ذنوب وتنوير لقلوب، شهر تزكية الأعمال بفضل الله المتعال، شهر أضافه إلى نفسه نبينا المصطفى، وكفى بإضافته شرفا. قال عليه الصلاة والسلام: شعبان شهري، فمن صامه لمحبتي وجبت له شفاعتي. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.